Samedi 15 janvier ca stade Iba Mar Diop, foofu la lépp di xewee. Ah, maa ngi jégalu sama gars yi. Salaamaaleykum Sénégal, mbaa jàmm nga am? Dama tiit di Rent Dakar ñëwati na ak doole ju bëri sax ak deuxième édition au drapeau ministre chargé du PSE, monsieur Abdou Karim Fofana. Doomu fan Point 1 ak fan Amitié ak fan fan xanaa fan yi bëree ci na de. Combat bi nag di jàmmaarloo Nguer écurie Tay Shinger nekk lieutenant ci Eumeu Sène ak Bour Sine écurie Bawol nga xam ne Tapha Tine mooy magam. Déglu leen ma nag ak ay préliminaires yu saf sap nga ne ma billet yi nag yomb na lool. Dégguma de, tribune supporters yi 2000, tribune amateurs yi 3000, loge bi nag 5000 francs dong la. Lamb ji nag du nekk en direct ci benn télévision. Dama ne dem leen seetaan yi ko stade, ndaxte foofu la mbir mi nekk. Jaa ngeen jëf.
Mbaye Tine bu Saint-Louis. Caatu Ndiaga Sarr moo leen woon ginnaaw. Ndiaga Sarr, Caatu Ndiaga Sarr, Mbaye Tine.
Waaw.
Daa bëgg a jowaat loolu moom.
Na ko wala?
Arbitre tere amagul. Jël amagul. Arbitre lu mu wax? Daa mel ni arbitre lu mu wax? Caatu Ndiaga Sarr wala Mbaye Tine, arbitre lu mu wax? Nee na Mbaye Tine bu Saint-Louis daan na Caatu Ndiaga Sarr. Mbaye Tine bu Saint Yow ngay Thiaré Sarr.
Jaar naa la wér. Waaw, loolu dafa leer. Thiaré Sarr, borom Espagne, borom Dionewar.
Dionewar boobu moom sama grand bu baax la.
Non, jantal bërë daa ngi noonu.
Mais nag rakam bi dafay tëkku rek kaabu te nee naa ko maa la mën.
Yee, kàmb dafa diis si yow de.
Kaabu maa ko.
Boucar, kàmb dafa diis si yow.
Mais bëgg naa la.
Waaye fii la waree, fii la waree.
Lan nga nekk?
Waaye maa ngi nii comme dab rek, nekk samay entraînement, nekk sama Waa teewaay bi, waa Géejawaay ñoo xewle, entraîneur Géejawaay ñoo xewle.
Lu waral teewaay bi?
En plus ma am ci samay doom yoo xam ne ñu ci bëre, sama rak, sama xarit Boy Pire nekk ikiri Waalo, ñoom Njaga Doole, xam nga am na yeneen boo yoo xamante ni bëri nañ ci, Yàlla def na ñu ñàkk, maa leen encouragé. Ñi nga xam ne bëreeguñ, Yàlla defal leen.
Yàlla defal leen jàmm. Yow si la nga nekk jamono ji, si lan ngay dox ak sa digganteeg lamb, sa digganteeg promoteur, sa digganteeg mbër yi nga war a bëri?
Waaw, maa ngi nii rek comme dab rek, mooy li ma la ko waxee, nekk sama ruq di ànd ak samay boy, ànd ak samay tuut tànk di entraîné. Wax dëgg Yàlla, di xaar daal lu ma Yàlla jox ma jël.
Promoteur yi ñu ngi lay woo wala woo?
Non, gars yi wooguñ ma nag, gars yi wooguñ ma, mais xam naa léegi rek.
Mooy waxe la.
Non, xam nga làmb moom benn instant affaire day dox, yenn saa mu raam.
Valdo jël naa ko interview, nee na bëgg na bëri ak yow.
Valdo, non, Valdo moom pour l'instant du ma am moom, wax dëgg Yàlla.
Yow ak Valdo, yow ak kan la?
Non, yow bu ko yow doo ngaa nga xam nga lépp. Instant bi moom maa ngi sama ginnaaw staff, képp koo xam ne nee na may joxoñ nañ ma ko ne ma kii moo raisonnable, kii lañ wax Ibo rek, pare naa pour Dégg naa, pare naa pour bëre ak ñëpp.
Moussa Ndoye bu ñëwee di nga bëri? Non, xam nga mbër da ngay seeti mbër mu ne la pare naa pour ñëpp.
Dégg nga li ma la wax.
Ma tudd la tur nga ne bëri woo kooku.
Non, c'est que waaw, bu fekkee ne wax nga combat bi raisonnable, dama ne la combat bi raisonnable ne, mais bu fekkee koo xam ne waruma bëre moom, dama la kii waruma bëre moom.
Mais raisonnable comme kan? Limal ma ñaar.
Non, bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ. Siteu mii sa Waaw, Siteu mii xam nañu ma war a bëree.
Da ngaa bokk ci làmb. Siteu kan laa koy jox?
Xaw ma ko de.
Siteu ku mu wax noonu la, Siteu koo wax rek noonu la.
Ku mu wax noonu la daal.
Waaw.
Baa ma ne la à suivre.
Waaw, bëgg naa la.
Vraiment yaa ngi ci kaw.
Entraînement yi ñu si koom ñu waaj comme dab ñu koy déggee maag yow rek saa su déggee ne téléphone.
Léegi nag da ngay delloo avance.
Non, ay mbëru Géejawaay lan nag, ay mbëru Géejawaay lan. Man dama bëgg Moussa Sow numéro 2 mu may ma chance, bu mu may chance nag, samay staff ñu ngi fi, samay entraîneur ñu ngi fi. Deuxième journée bi mun am naa si Moussa Sow moom laa bëgg, waaw, dama bëgg may ma chance. Moussa moo fi daw, Moussa moo fi daw, dama may chance. Man ñëpp a ma xam.
Moussa de wuyul booy bi.
Ñëpp a ma xam. Moussa, dama bëgg nga may ma chance. Ñëpp a ma xam, may ma chance. Booy laa am naa doole, bureau zéro laay liggéeyee, sama ngi lekk lu neex. Jeex na.
Champion baa ngi noonu, Boy Pire.
Waaw, siyaar nañ la.
Ñu ngi lay dégg
loo ne. Sant alhamdulilah.
Lan nga yëg?
Waaw, mbégte, contentement rek.
Xam nga de nu mu demee noonu, sa adversaire ngi cëppi cëppi rek.
Loolu la am ci làmb ji, loolu la am ci làmb.
Alliance Baldé.
Alliance Baldé, loolu la am ci làmb ji. Moo tax muy cëppi cëppee kat fër bi fër.
Loo ko andi?
Heure bu jotee dañ xam kan moo nekk ci làmb ji, kan moo ci nekk.
Loo koy andi?
Bëre bu mat sëkk, doole ju bari, xeex bu wóor. Loolu lañ koy indil, defaral ko mu jëm.
Baa doo ko fa fekk?
Ah.
Baa doo fa fekk li nga andi?
Non, mënu ma ko faa fekk. Mënu ma ko faa fekk.
Xam nga ni lay bëggee ak say supporters.
Waa gis nga, waa Yëmbal, gis nga dañoo génn en masse, wax dëgg Yàlla, xam nga dooleel ñu ñëw. Kon amul leen lu ñu leen war a fayee lu dul ndam. Moo tax sax buñ duggee ci géew bi dañ koy teg ci fulla ak fayda, dafa Yàlla defal ñu ndam ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ok.
Alliance yaa ngi rey rek, Alliance.
Waaw,
Ba ñu rek fekk.
Dama kontaan. Waaw, dama kontaan lool. Sant Serigne Touba.
Lan ngay yëg?
Li ma daan yëg, ndam bu set incha Allah.
Jóge si boor ñëw dal si Boy Pire.
Waaw, yëmbal la rek, lépp yëmbal la.
Lépp yëmbal la rek.
Waaw.
Loo andi?
Non, lamb ji day neex.
Mooy dàq ci combat yi parce que dañuy xeex, dañuy bëre ci kàttanu Yàlla.
Nee na ay kurpeñam la andi, saako kurpeñ la andi.
Non, du xeex. Loolu moom man maa la ko, man maay xeex, mais moom du xeex. Déedéet, man maay xeex. Ndax day bëgg a xeex xeex, moom du xeex xeex, day xeex par force.
Xeex moom ala kulli haal xeex xeex la moom.
Non, lamb ji day am xeex. Man maay xeex, moom xeexul de. Man maay xeex par force.
Looy wax sa waa gox?
Waaw, comme li may wax rek, jàpp nañ si, sonn nañ ci. Waaw, di wax Pikine lañ am, Ama Baldé lañ am, Pikine lañ am. Waaw, loolu la.
Bàyyi ma ne la
Jeex na, noonu la.
Bi Sénégal yëngu. Marley moo indi Atou tey. Combat bi yàgg na lool. Jàppante leen ngeen bëri yéen ñaar.
Oh, dina ko door mu daanu. Géant Amo Tokora. Atou Île des Serpents. Atou Île des Serpents. Île da ko bëgg a forcer waaye Atou daa bañ. Atou Île des Serpents mu ngi koy ngoobu di ko dajale. Atou Île des Serpents. Door xeex. Île des Serpents ngeen jàkkaarloo la, Atou moo leen woon ginnaaw. École de lutte Papa Kane. Atou, oh, mbotti wala lan? Atou ak Île des Serpents ba du la mbotti. Atou, Île des Serpents fi mu la yegg sori na. Île des Serpents.
Armée Lour wala nga ne moo géet moom X9. X9 ak Armée Lour. X9 moo leen woon ginnaaw. X9 daw na jël ko. X9 jël na ko mooy. X9 jël na ko. X9 am na ngemb. X9, Armée Lour jëm na ko tegal 16. Armée bañ na, plaqué na ko, dina ko daan, daan na ko. X9 daan na ko. Jël ba rëy na. X9 daan na ko, xale la. Bàyyi leen ko xel. Wala nga ne moo géet. Nee na léegi moo géet la tudd. Champion la, ndaanaan la xale bi. Di def ay léemuwaayam. Ñaari Yaar ne tekk, talal loxoom di ko déglu, di ko xaar. Ndiaga Dolé pare na, daa mel ni wala paregul. Ñaari Yaar.
Dooleel lamb ñoo ko organisé.
Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé, fii si stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Tey nekk dimanche 9 janvier 2022.
Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé.
Ak Lutte TV.
Ñu ngi noonu si biir géew bi.
Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé.
Ñaar Ndiaga.
Ndiaga Dolé ci victoire la jógee si digganteem ak Ibou Ndafa numéro 2.
Musoro. Ndiaga Dolé ndax dafay jaay doole, loolu jar a laajte.
Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé. Ndiaga Dolé tibb na suuf, raxasu. Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé.
Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé.
Ñaari Yaar, Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé. Ñaari punkal la, ñaari poids lourd la, ñaari ndaanaan la. Ndiaga Dolé, oh, Ndiaga Dolé door na, Ndiaga Dolé door na, Ñaari Yaar fayu. Ndiaga Dolé door na, Ñaari Yaar fayu na. Ndiaga Dolé, Ñaari Yaar, ñaari mbër yaa nga ca. Ñaari Yaar daan na yooru. Oh, Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé solal sol na ko. Ñaari Yaar, Ndiaga Dolé dina ko daan. Oh, Ndiaga Dolé daan na ko. Ndiaga Dolé daan na Ñaari Yaar, jël ba gaaw na di see. Ndiaga Dolé daan na Ñaari Yaar. Ñaari Yaar jommi na.
Xew-xew amatina nga ne ma samedi 15 janvier ca stade Iba Mar Diop, foofu la lépp di xewee. Ah, maa ngi jégalu sama gars yi. Salaamaaleykum Sénégal, maa jàmm nga am, dama tiit di rent Dakar ñëwati na ak doole ju bëri sax ak deuxième édition au drapeau ministre chargé du PSE, monsieur Abdou Karim Fofana. Doomu fan Point 1 ak fan amitié ak fan fan xanaa fan yi bëree ci na de. Combat bi nag di jàmmaarloo Nguer, écurie Taï Shiga, nekk lieutenant ci Eumeu Sène, ak Bour Sine, écurie Bawol, nga xam ne Tapha Tine mooy magam. Déglu leen ma nag ak ay préliminaires yu saf sàpp. Nga ne ma billet yi nag yomb na lool, dégguma de. Tribune supporters yi 2000, tribune amateurs yi 3000, loge bi nag 5000 francs dong la. Lamb ji nag du nekk en direct ci benn télévision. Dama ne dem leen seetaani ko stade, ndaxte foofu la mbir mi nekk. Jaa ngeen jëf.